At woowu mbir yi tàmbali am ay doomu Sénégal yi ci faatu. Alors, pour une première lecture, lan nga ñuy wax ak naka nga jàngatee phénomène bi ni mel?
Waaw, man li may jiital mooy njaal. Jaale waajur yi ñàkk seeni njaboot. Waaye muy njaal itam boo xam ne Sénégalais yëpp ko moom. Ndax ñi ñàkk seen bakkan bari nañu. Te mbir baa ngi bëgg a yàgg. Te gisuñu lu ko saafara. Ma jàpp ne am na loo xam ne dañ ko war a nangu, mu war a doon mesure d'urgence. Ndax bés bu ne ñu dégg ne jàpp nañu opposant, tëj nañu opposant, libéré nañu opposant. Mu yomb lool ci ñoom jàpp kuy politique te àndul ak ñoom. Waaye war nañu dégg itam jàpp nañu diw ndax xale yi mu duggal ci ay gaal, ñu fay ko ay xaalis yu dul jeex, xale ya des ca géej.
Dëgg la.
Ndax nag xeex immigration clandestine bi, loolu lañ ci war a jiital. Passeurs yi dañ leen war a xeex, ndax koo xam ne kii jël nga doomu jàmbur, jël ci moom alal, duggal ko ci gaal, mu wóor la ne gaal bi mën naa wax na sax ne bu fekkee ne ñeenti tukki la, am na benn tukki boo xam ne moom dina indi musiba. Nga yóbbu leen ci réew boo xam ne irrégulier lañ fay nekk. Ñu sonn lool buñ fay àgg ba noppi nag lii seen mbëbët duñ ca teel a jot, duñ koy gaaw a jot, ndax ñu ngi uti ji liggéey, ñu ngi uti ji loo xam ne dina mën a tax ñu dimbale seeni waa kër ñi ñu fi bàyyi. Waaye loolu doon loo xam ne lii itam dafa jafe lool nga mën ko jot, nga mën ci jot. Mais doo dégg ñu ne jàpp nañu passeur, te mën nañu jàpp ne loolu homicide la, homicide involontaire xëy na, waaye homicide la ak complicité d'homicide. Mais nañu dégg nag, ndax ñiy dugg ci gaal bi di dem, ñi leen di gunge, ñiy jot alal bi, ñoom fii la ñuy toog de. Sénégal la ñuy toog, duñu risque boobu, ndax ñu ngi bëgg a jëriñoo alal bi nga xam ne jël nañ ko ci xale yi. Baba seeni waajur yéen di dimbale. Kon loolu nañ ci jóg ba ñuy dégg. Def ci nag mu ànd ak communication, dinaa dellu si ci communication bi ni mu waree am solo. Mu ànd ak communication, jàpp nañu diw jël na ay millions yi millions ci gaal boo xam ne bii duggal na ci 50 xale, ñu dem des ca géej ga.
Très bien, donc su ma la déggee, xeex bi dafa war a tàmbali ci sunu gouvernement.
Loolu di
ko bëggee faj mooy embarquement yi.
Loolu di benn. Loolu di benn.
Très bien.
Ndax gaal bu ñu jàpp ci yoon, war nañu xam ki ko moom. Te itam dina am ay rescapés yoo xam ne yenn saa yi, malheureusement bariwuñu, dinañu mën a wax fii laa jaar, fii laa jaar ba dugg ci gaal.
Très bien.
Loolu di benn. Ñaareel bi itam, naxaate bi def ci bari, ndax xale yi dugg ci gaal yi, yaakaar la ñuy dunde, te yaakaar boobu naxaate la. Benn, yaa ngi leen di duggal ci gaal, gisuma ko ci am gilet de sauvetage ci ñi nga xam ne génne nañu géej gi, yàbbi na leen ba ñu ñëw ba ñu di dikk ci ca suufu Wakaam bi. Xamuñu, yaakaar naa, jafe-jafe yi mën a am ci géej gi, te quand même pirogue yi, boo demee ba am ay vagues yoo xam ne mën na def 5 mètres, 6 mètres, 6 mètre, mais gaal boobu du mu des ci géej bi te du këpp, day jafe. Kon war nañu jóg, état, loolu responsabilité état la ak gouvernement ak ONG yi itam, ñuy sensibiliser Sénégalais yi ci risques yi.
Très bien.
Ndax ku nekk yaa ngi jóg rek ne bu ma fayee 400 000 dinaa àgg Espagne, bu ma fayee 600 000 dinaa àgg Espagne. Non, boo fayee 600 000, li gën a wóor mooy nga des ci géej gi. Boo fayee 600 000, li gën a wóor mooy bu fekkee ne sax àgg nga Espagne, jafe-jafe yi foofu la ñuy doore. Kon communication bi dafa am solo, dañ ko war a yaatal, ku ne di ci wax, ndax naxaate bi jeex. Loolu di war a doon mesure d'urgence.
C'est important. Voilà, dinañ ko gën a xóotal ak yow. Dañuy jox kàddu gi Fatou Abdou mu tàbbeek yow.
Bien sûr. Alors, est-ce que communication bi kese moom mooy liggéey?
Bi nga jàpp ne état wax na ko def, ONG yi wax na, parce que ndaw bi nga xam ne yor na xaalisam, mi ngi am tuuti tuuti ba pare fay ko dem jël risque boobu, est-ce que communication mën na ci solution?
Mais war na mën a doon solution, ndax am na lu mu xamul. Mais naka ngay mën a dugg ci gaal, war a toog 5 fan ci kaw ndox te yoruloo gilet de sauvetage? Mais loolu foog ñu yee ci sañu doom yi. Loolu mënut a ne. Boo jógee sax Wakaam war a dem Yaraax ci gaal, wala sax jógee plage Ngor war a dem île de Ngor, da nga war a yore gilet de sauvetage, ndax lu ne mën na fa xew. Gaal yi dañu gaaw a di, te loolu bu amee, gilet de sauvetage moo lay mën a mooy mën a tax nga xaw a dund ba am lu ñëw sauver.
Et lan nga jàpp ne aujourd'hui moom mooy cause bi, c'est-à-dire diagnostic bi?
Alors loolu mooy li may wax mesure d'urgence. Waaye boo uti ji li tax lii am te bari ci Sénégal, ndax man li ma yaakaar, li ma xalaat, li ma gis mooy bari na ci Sénégal waaye bariwut noonu ci Côte d'Ivoire. Mooy Sénégal dund bi daf fi metti, dund fi dafa metti, dund metti na, ñàkk bari ak loo munti dégg ci ñu naan taux de croissance 10%, taux de croissance 8%, loolu moo fi am te ren la gën a metti, te mi ngi feeñ ci njëgu dund. Boo toogee tey Sénégal ba ñuy naan Dakar kilo dugub 800 francs, 900 francs, kilo gerte 900 francs, xam nga ne ñàkk bari na ci réew mi. Ñàkk am na, loolu échec économique la. Ñàkk yaakaar itam am. Dëgg la, ñu ngi boo seetee bi ñuy wax budget 2023, ñu ngi naan ah fa tabar fa kàlla ren moom lépp àll bi naat na, loolu kenn gisu ko. Waaye itam balaa at mi jeex pétrole bi dugg, bu boobaa 10 %, et cetera, et cetera. Mais loolu indiwul yaakaar, taxul yaakaar dikk. Te looloo ci gis nee nañu balaa pétrole bi door de 2024. Réew boo xam ne ñàkk yàgg na fa te metti, ñàkk yaakaar tegu ci, te xale yi dañuy toog ay at, boo jàngee boo jàngulee nga mën a am liggéey ba mën a dundal sa waajur ba mën a takk jabar, am soxna, yoo yore kër, doo ko xalaat. Da ngay yaakaar ne loolu du mën a ne. Lan moo des? Désespoir. Désespoir nag moo mën a indi lii. Kon bu ma lay tontu, lii nga xam ne lii moo mën a tax yëf yi wàññeeku, à part les mesures d'urgence yi ma doon wax nii.
Mais su Mooy les causes économiques yi nga xam ne wax nga ko sànq. Maa ngi wax ne ndaw bi dajale 400 ou 1 million ne moom dafay dem am encouragement ou bénédiction de sa famille, dem braver aujourd'hui ndox mi pour dem ci gaal bi. Loolu tout le temps bu ñu déggee politique yi mooy dañu koy teg ci kaw état, mais lan moo ci part de responsabilité bu société bi?
Gis nga, part de responsabilité mën na dem sax ba ca waajur ya.
Oui.
Ndax nangu nañ ko. Mais man dama li ma jàpp mooy communication bu doyul. Waajur yi ci seen bopp, ñoom yaakaar nañ ne boo leen ko joxee rek ñu àgg, mais fokk ñu won leen. Mais man dem naa Italie, sud de l'Italie, gis naa fa de, dem naa ci benn bërëb boo xam ne ñu koy tuddee Casa Sankara, ay Sénégalais sax ñoo ko taxawal, yoo xam ne dañuy jël ay xale yu dikk, duggal leen ci benn centre, jàngal leen tuuti italien, jàngal leen mbéy, bu ñu mënee tuuti ñu jël leen yóbbu leen duggal leen ci tool yi, tool yi italien yi, ñuy am liggéey. Waaye foofu itam am nga fa ay dëkkuwaay yoo xam ne ci biir hiver bi ma fa demee sax, am na ñoo xam ne am na benn famille, ñett ñoo xam ne ñi dañu ñàkkoon seen bakken ci néegu carton ci hiver sedd boo xam ne maa ngi sol sama manteau ak lépp. Waaye loolu itam am na fa. Ba noppi mafia di leen di utiliser ak yu kenn xamul. Mais loolu yëpp communication moo war a mën a tax ñu xam li fa am, ndax ñoom ci seen bopp bu ñuy nangu di duggal 1 million, nangu di bàyyi seeni njaboot di dem, dañuy jàpp ne Loolu doy na ñu àgg fi ñu àgg ba am fi liñ fay am. Te itam mu am beneen wàll boo xam ne communication war na ci jóg. Mais 1 million mën nga ci def dara fii ci Sénégal. War nañ ko xalaat bu baax a baax a baax. 1 million mën na doon départ ci activité économique bu ndaw. Am na ñoo xam ne duñ ko am te ñu ngi ci.
Ci wàllu communication boobu, tey gouvernement bi, opération bi ci def avec le ministre porte-parole du gouvernement, est-ce que ñëw na en appoint ci situation bi nga xam ne moom la population yi nekk après drame bi?
Man gisaguma communication boo xam ne mu ngi jëm ci ñi ko war a dégg ba mu indi dissuasion, maanaam ah lii de nekk man li ma xalaatoon, lii gisuma ko ci woon, nekk nii la méttee, nekk lii lay mën a indi. Bu boobaa nga toog ut beneen solution. Mais communication boobu, ça doit être une communication de masse. Mais gisuma ko. Dañu leen war a fay yéen def des spots gouvernementaux.